Li ñu bëgg waxtaane, imaam, dafa am lu ma bëgg a fàttali, loo xam ne amaana sama génération jëm kaw xam nañu ko, mais génération Pape ñoom jëm suuf duñ ko xam. Dafa am lu ñu tuddee woon bi ñuy jàng cahier souvenir. Xam ndax xamoon ngeen ko? Sama génération dinañu ko xam, waaye gëwuma ni xale yi dinañu ko xam. Mooy cahier souvenir. Benn cahier la boo xam ni nit ki da koy jël, bind ci turam, santam, meilleur ami wam, meilleur plat, film préféré, ay musique préférée ak yeneen. Su bindee bosom ba pare, da koy jox waa classe bi yépp, ku nekk bind ci bosam. Defe naa génération mag ñi xam nañ kay souvenir, mais ndaw ñi xamuñu ko, ndax ñoom xamuñu bind. Contact bi ak feuille, ndaw ñi xamuñu ko, ñoom clavier lañu xam. Mais li ngeen koy ñàkk ñàkk xam, kenn ku nekk ci yéen defe naa ni am nga meilleur ami, am déet? Meilleur ami, nuñ koy waxee ci wolof? Xarit bi la gënal, sa xaritu benn bakken. Kenn ku nekk ci yéen itam am nga plat préféré, am déet? Mouchoir. Kenn ku nekk ci yéen am nga boisson préférée. Kenn ku nekk ci yéen am nga film préféré. Kenn ku nekk ci yéen, ngeen déglu ma, am nga musique préférée. Li ci yéem mooy Mortala mi nga xam ni bi mu nekkee école primaire joxoon nañ ko kay souvenir am, amaana boo moytul ka mu bindoon ni mooy meilleur ami wam, boo moytul nekkatul meilleur ami wam. Bëri na koo xam ni ka nga jàppe woon ni mooy sa xaritu benn bakken, tey boo moytul nekkatul sa xarit, am déet? Surtout su jamono ju jaxasoo ji nga xam ni déception dafa bari. Bu njëkk ba sax sa meilleur ami daa ngeen dund ba màgg mu nekk sa meilleur ami, mais déception ak naxante bu bari bi tax na 2020 mën nga ni diw de mooy sama xaritu benn bakken, balaa 2022 dootul nekk sa xarit. Yéen a ngi may topp. Am na koo xam ni la mu waxoon ni mooy plat préféré am bi mu nekkee xale, boo moytul léegi nekkatul plat préféré am. Am na koo xam ni la mu ne woon mooy film préféré am, boo moytul tey nekkatul film préféré am. Ndax Pape bi ma ko laajee lan mooy sa film préféré, ay Rambo la ma wax. Xam nga ni loolu yàgg na, dinaa ci ñëw. Am na koo xam ni la mu ne woon, na ngeen ma déglu, mooy musique préférée am, boo moytul préféré tu ko. Yéen a ngi may topp. Li ma bëgg ñu waxtaane mooy jamono ji dafa jaxasoo, kenn xamatul kan mooy kan. Li ma bëgg ñu waxtaane mooy conseil la rekk. Dama bëgg à partir d'aujourd'hui ñu tànn ay xaritu benn bakken yu bees, xaritu benn bakken yoo xam ni lu àdduna yëngu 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 duñ ñu mës a bàyyi. Yéen a ngi may topp. Dama bëgg tey ñu tànn plat préféré boo xam ni ak boisson préférée boo xam ni lu àdduna yàgg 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 duñu ko mës a bàyyi te duñu lor. Dama bëgg ñu tànn film préféré boo xam ni Ousseynou ba ilaa yow mi diin mooy doon suñu film préféré. Ñu tànn musique boo xam ni ba ilaa yow mi diin moo ñuy jëriñ te duñu mës a sàppi. Yéen a ngi may topp. Bi ci njëkk mooy dañuy defar liste meilleur ami, une liste prioritaire. Nga xam ne suñu xësee ba defar liste bi, Ami bu ci mën a topp baax na. Kan lañu war a teg ci kaw liste bi? Xarit boo xam ni soo ko xësee ba jàpp du la mës a bàyyi, mooy ki nga xam ni bu kenn way, mooy xarit bi nga xam ni soo ko xësee ba jàpp ni mu ko bëggee, soo nekkee ci lëndëm daf lay yóbbu ci leer. Mooy xarit bi nga xam ni soo xësee ba xaritoog moom, lim lay njëkk proposé daf la naan su fekkee nangu nga ma nekk sa xarit, il faut nga nangu ma nattu la. Xam ngeen xarit boobu kan la? Mooy ki nga xam ni soo xësee ba d'accord ni mooy sa xarit, mooy tête de liste, danaan la Alioune foog nga nangu ma nattu la. Mooy xarit bi nga xam ni lu mu metti metti, loo nekk ci lëndëm lëndëm dina la yóbbu ci leer. Mooy allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur. Xarit boobu mbokk yi mooy Yàlla. Ay def leen Yàlla xarit, ay def leen Yàlla xarit, ndax Yàlla soo ko xësee ba def xarit moom du la trahir. Te xam nga lan moo nekk ci avantage yu def Yàlla xarit, Serigne Cheikh? Mooy Yàlla kat wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. Xam nga lan moo neex ci xaritoog Yàlla? Xam nga nit di nga nekk ci dëkk bi te doo xam say noon, mais Yàlla nee na soo xaritoog man, man Yàlla xam naa say noon. Wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. Yàlla nee na soo xaritoog man, xam naa say noon, dinaa la protéger, dinaa la taxaw, dinaa la secourir. Te Yàlla nee na man Yàlla képp ku xaritoog man, ma namm laa dimbali, su àdduna bi yëpp booloo woon bëgg la lor duñu agsi ci yow. Mbokk yi, fa in tawallaw, fa in tawallaw, ñi ngay tuddee xarit, ñi ngay tuddee xarit, bis bu ñu décidé wan la ginnaaw ndax yorotoo, ndax rafetatoo, yuuxu leen ba ñu gestu, nga ne leen fa in tawallaw fa xul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yàlla rek a mat a xaritool, ndax su la ñëpp wanee ginnaaw moom rek moo fi des. Mbokk yi, nañu xaritoog Yàlla. Bàyyi laay nag alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla nag kenn du ko teg dil de. Xoolal sama gaay yi ni ñu bëggee teg dil Yàlla, nan ko saa xol bi laa
am bëggul ku dul yow, keneen ku dul yow, Yàlla daal mu bañ ko ràbbe.
Ku ngeen di jéem a nax Yàlla, yéen seen xol yi ñaata nit ngeen ci dugal? Saa bët yi may
May xool du gis ku dul yow, keneen ku dul yow, Yàlla daal day gumba ràbbe.
Ku ngeen di jéem a nax? Saa tànk
yaa ngi, Yàlla daal du dem fu dul yow, feneen fu dul yow, Yàlla daal day dem ràbbe.
Bàyyi lay alayhi salaatu salaam nee na su ngeen bëggee seen xaritoog Yàlla dëgër, na ngeen ko kennal, te lu leen Yàlla digal na ngeen ko def, lu leen Yàlla tere na ngeen ko bàyyi. Mbokk yi, kon Yàlla moo nekk ci suñu tête de liste meilleur ami. Pour yéen kan moo ci war a topp? Gis nga Yàlla soo xësee ba bëgg mu nekk sa meilleur ami, moom nag dalay joxoñ keneen ne la soo bëggee sama xaritoog yow dëgër, foog nga xaritoog waa ji de. Xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Yàlla nee na su ngeen bëggee ma bëgg leen, topp leen sama waa ji.
Kon deuxième ci liste meilleur ami bi mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam. Akam mooy suñu xarit. Xam nga lu tax? Xarit mooy ki lay digal, xarit mooy ki lay surveiller, xarit mooy ki lay ziyaar. Xool bàyyi lay xutbaam bi: maa ngi leen di ziyaar, maa ngi leen di nemmeeku, maa ngi leen di digal, maa ngi leen di tere. Dem ba ñuy wax ba bay wax ak ñun ni su ngeen respecté terme amitié sama digg ak yéen, su leen feebaru ndee solo, man bàyyi lay maa ngi toog seen wet. Koo koy xarit. Su leen malaakal mawti di jël si, man bàyyi lay maa ngi toog seen wet. Su ngeen faatoo, suñu leen di sang, man bàyyi laay seen xarit maa ngi toog seen wet. Suñ leen di gunge, man bàyyi laay maa ngi ci kanam. Suñ leen di dugal ci bàmmeel, man bàyyi laay maa leen di nangu. Bàyyiwuma leen, man bàyyi laay, ba bés penc man ak yéen. Te bàyyi laay nee na duma leen bàyyi fekk dugg leen aljanna, ndax dama leen a bëgg. Koo koy xarit bi. Waaye bàyyi laay nag nee na bu leen ma teg dil de, sama xaritoog yéen pour mu dëggu, da ngeen may gëm, da ngeen may dëggal, da ngeen di topp li ma leen digal, bàyyi li ma leen tere, te ngeen jëfe sama sunna. Mbokk yi, dama koy tënk. Yàlla mooy tête de liste xarit. Bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam, yonentu Yàlla bi moo ci topp. Pour yéen, kan moo war a nekk troisième? Sa papa ak sa yaay suñu nekkul say meilleur ami, kuy sa xarit? Yéen a ngi may topp. Suñuy waajur suñu nekkul suñu meilleur ami, fayuñu naar bi xorom bi. Wa xadaa rabbuka alaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaanan. Suñu papa ak suñuy waajur suñu leen deful xarit, kan mooy suñu xarit? Surtout suñu yaay, ndax yaay amour bu inconditionnel la yor, amuuram amul calcul. Ku weddi lii may wax, laajal ñi seen waajur jiitu. Suñ mënoon dellu si tey ñu def leen meilleur ami, ñu def ko. Ay mbokk mi, sa maam, kan moo gën a doon xarit maam? Sa frère na doon sa meilleur ami, sa sœur na doon sa meilleur ami. Man ak mu may neex ma gis ay frère yu bokk ndey ak baay nekk ay xarit, daf may neex, dafay dalal sama xel. Comme que le linge sale se lave en famille, mais il faut que d'abord ñu nekk ay xarit. Ay mbokk dañuy doon ay xarit. Mbokk yi, yow jigéen biy sëy, soo deful sa jëkkër meilleur ami, kuy doon sa meilleur ami? Yow xale bu góor bi, soo deful sa soxna meilleur ami, kuy sa meilleur ami? Te ngeen baal ma, sama gars yi suñuy labat que ñu bëgg lañ naan mooy seen meilleur ami. Yaay sama confidente, yaay sama xarit, mais soo xësee ba takk nag bëgg génne yeneen jikko. Waaw, am déet? Ah, am na ñoo xam ne ngeen baal ma, ngeen baal ma de, damay jàngale. Suñuy labat dama defe ne dictionnaire lañu yor, moo bu neex boo xalaat ci àdduna da leen ko wax, mais suñ xësee ba takk, tabarkalla. Waaw, te Yàlla nee na nañu ragal Yàlla mi ngeen di laajante ci moom, te ngeen wottu dog mbokk gi. Nañu ma topp, nañu góorgóorlu ba suñuy meilleur ami nekk ci biir famille bi. Liste bi, meilleur ami kan ak kan la? Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñuy waajur, famille bi.
Gis nga ñii, soo leen defee tête de liste ba pare, keneen koo ciy teg na nga fexe ba ngeen bokk ami en commun yii ma lim. Topp, déglu leen ma bu baax. Ginnaaw ñii ma lim, keneen koo ciy teg na doon koo xam ni moom itam ñi nga def tête de liste mooy seen tête de liste. Xam nga lu ma bëgg a wax? Ku gëmul Yàlla, gëmul dara, soo ko defee meilleur ami da ngeen di sonn. Yow mi bëgg sa waajur, fonk ko lool, nooy defee meilleur ami koo xam ne faalewul ay waajuram? Fu ngeen jëm? Yow jigéen biy sëy, respecté sa jëkkër, respecté sa ndigalu jëkkër, nooy defee meilleur ami jigéen boo xam ne respecté wul jëkkëram, dafay taxawaalu? Moo tax ma ne ginnaaw liste prioritaire bi, koy def meilleur ami na fekk nga ngeen bokk ses amis en commun. Du leer na. Ñaareel bi moom la Babacar Sène gën a yàkkamte ci waxtaan wi, mooy plat préféré ak boisson préférée. Xam naa ni su ma joxoon kenn ku nekk ci yéen micro bi, Mortala, di nga Imam Mañoon, di nga dégg façon plat bu ne. Waaye plat préféré bi ma leen di wax, nga xam ne du mës a sàppi, day neex fii, neex fu la ñu jëm. Xam nga plat bi kan moo ñu ko sant? Bàyyi Laay alayhi salaatu wassalaam. Dama mësee seetaan télé, benn mbër ñu laaj ko luy sa plat préféré, mu ne bool. Moom daal na bool bi tegu rek. Kooku est-ce que am na mbañ? Mais xam nga ñun lan mooy suñu plat préféré, ñun waa kër Baay Laay? At-tayyibu. At-tayyibu mooy lu teey, alxalaal lu dagan. Fexe leen ba lu dagan doon seen plat. Serigne Cheikh Baay Laay nee na lu ngeen di lekk, lu mu mën a doon, fexe leen mu dagan. At-tayyibu alxalaal, lu dagan na doon seen plat. Na dagan, na lew, te bu mu la lor. Ndax nit nag des fois mbir dagan la, nga ëppal ci mu lor la. Moytu suukar su bari, moytu xorom su bari, moytu gras bu bari, mooy lu niin. Su dee boisson préférée nag, na doon ndox, na doon ndox, ndax c'est la meilleure boisson au monde. Lii nit ñi di naan mu leen di lor, ndox bokku ci. Li nit ñi naan mu leen di lor, doomu aadama moo ci dugal loxoom. Zaharal fasaadu fil barri wal baxri bi maa kasabat aydi naas. Mais suñ ko bàyyi woon ni ko Yàlla wàccee, moom ndox du lor kenn. Ñoo ci dugal suukar, ñoo ci dugal colorant, ñoo ci dugal ay conservateur, ñoo ci dugal ay acide. Ma ciy profiter, nañu moytu li imam Shafi wax, idxaalu taami ala taam. Bëri na nit koo xam ni da nga feebar, bokk na ci li la koy jox mooy ñam dugg ci sa biir, digérer goo ko, beneen ñam fekkaat ko ci. Ñam ci kaw ñam baaxul. Beneen parenthèse bi, yéen xale yu jigéen yi, yéen a ko moom. Moytu leen invitation bu bari bi, ndax jamono jii may wax ak yéen dafa am, ngeen baal ma, moo tax nit da ngay régler sa lekk ak sa naan. Nit ki da ngay régler sa lekk ak sa naan. Mag ñi daan nañu def di saxoo koor. Nañu régler suñu lekk ak suñuy naan, surtout jamono ji. Dafa am benn drogue boo xam ni bañ koy dégg bitim réew yàgg na, waaye mi ngi Sénégal léegi bari fi lool. Ñi xam li may wax mooy drogue du violeur lañ ko tudde, mooy GHB bi, mooy sàkkukat yi, mooy seen drogue.
Xam nga lu tax? Drogue bi ay des fois ay pilule yu am couleur lay doon, des fois mu doon liquide. Xam nga lu tax mu garaaw? Nit mën na ko tëmbal ci sa kaas, mu seey gaaw te doo ko xàmme, du changer goût boisson bi, du changer odeur bi te doo ko seetlu. Te soo ko xësee ba naan, da ngay tàqalikook sa sago te da ngay amnésique, maanaam suñu paree ci yow da ngay fàtte. Suñ la yow daal di nga yëg ni am na luñ la def, mais da ngay fàtte. Moo tax bëri na, ngeen baal ma, bëri na ci jamono ji ndaw suñu tooñ ñu laaj ko kan la, mu ne xamuma ko. Faut faire très attention. Lekk fu la neexe, naan fu la neexe wóorul. Nañu bàyyi xel loolu. Bi ci topp damay tënk mooy film préféré. Lan moo war a doon seen film préféré? Gis nga Pape, bi ma ko laajee mu ne ma Rambo. Moom Rambo, man sax dama ko film boobu yàgg na. Ma ne ko waa léegi Rambo moom ki ko joué turam dëgg naka la? Mu ne xamuma ko. Ma ne ko film boobu nga daan seetaan te bëgg ko lool, mu doon sa film préféré, lu mu la jëriñ ci sa dund? Koo xam ne daan dem ci àll bi di xeex. Mu ne ma dara. Moo tax ma ne ko il faut que ñu ut film boo xam ni wallahi dinañu jëriñ. Man de xam nga lan mooy sama film préféré? Film la boo xam ni dawagul, Yàlla na yeex, mais dina dawi. Film la boo xam ne dina tax ma góorgóorlu ci lu baax. Xam nga film bi lan la? Sama film la man, dama koy imaginer te Yàlla na yeex dina dooni seen film. Nga toog a toog
sa bis tero lay lay la law.
Malaaka mi jël si sëru, mu metti lool te doo xaru, nga xam ne Yàlla Man sama film la, Yàlla na yeex, mais film boobu dina daw de.
màgg na.
Yàlla na fekk nag ñu nekk ci lu baax. Mbokk yi, fi may wàcc mooy musique préférée. Xamoo ne su ma tuddee baatu musique dafa am fu ñu koy yóbbu, mais musique soo demee ci définition bi ay son la rek. Gis nga lii sax musique la, mooy ay son yoo boole rek réglementé ko, wala nga utiliser sa baat. Mbokk yi, gis nga musique, boroom xam-xam yaa ngi toog ñoo ma ko gën a xam. Gis nga àdduna bi da ngay def choix. Musique bi la Yàlla tànnal ak musique bi la nit tànnal, c'est très important. Yéen a ngi may déglu. Nit ki da ngay tànn. Yàlla tànnal na la ay musique, nit ñi itam utal nañ la musique, yaay tànn. Yàlla nee na Allahu nazzala ahsana al hadis, man Yàlla maa leen tànnal waxtaan wu neex. Musique la, mooy alxuraan. Su fekkee musique bi ngay déglu, rap bi ngay déglu, rime bi moo la ci neex, rime bi, Yàlla nee na maa leen dàq riime. Kitaaban mutashabihan masaniya. Déglul Yàlla. Wa shamsi wa duxaaha wal xamari iza talaaha wa nahaari iza jallaaha wal layli iza yaxshaaha wa samaai wa ma bannaaha wal ardi wa ma taqaaha wa nafsin wa ma sawaaha. Ku ko dàq riime. Taxshairu minhu juluuda ladina Yaxshawna rabbahum. Yàlla nee na sama musique boobu soo koy déglu sa yaram dafay daw. Taxsha'irru minhu juluuda alladina yaxshawna rabbahum. Yàlla nee na yamuma ca. Summa taliinu juluuduhum wa xulubuhum ila dikrillah. Te ñooñu suñu déggee sama tur man Yàlla, seen yaram day dal, seen xol day dal. Loolu lañu Yàlla tànnal muy suñu musique, mooy alquranul karim ak laa ilaha illallah ak bépp turu Yàlla booy sikkar. Li ñu nit tànnal nag, wa min annaasi man yashtari lahwil hadisi. Yàllaay wax de, du samay wax. Mooy am na ñoo xam ne dañoo sóobu ci waxtaanum po. Lahwil xadiis yi, soo demee ci tafsiru Ibnu Kasir, dañuy wax ni Abdullahi Ibnu Mas'ud nee na lahwil xadiis yi mooy alxina, mooy ay way. Te soo demee ci xutba Baay Laay mi ngi ko fay tudd. Man waxuma la alxuraan, su ko Baay Laay waxoon rek doy na ma. Mooy fi Baay Laay di nettalee bés penc jabar dina poñe jëkkër ci kanamu Yàlla, naan ko Yàlla sama jëkkër de su añ bi daawul neex daan na ma dóor, daan na ma dóor ci sàngam, daan na ma dóor ci sàngam, mais musuma dóor ndax ay tàccoo ki waye ki foo ak waxi ñàkk fayda. Ci laa xame ne Baay Laay bëgg ko. Déglul rek sama maam Saxiir digal waa këram
sikar ci góor ñeeg jigéen ñi ngir di bañ fecc ak tàccoog way ak jëw di xas jàmbaar.
Mbokk yi, maman bi ngay ñëw ci àdduna, turu Yàlla moo la teeru. Ñëpp jaaxle, ñëpp jaaxle. Sa waajur naan yaa Latif, yaa Latif, yaa Latif. Ñu lay tudd, ñuy tudd turu Yàlla. Lay lay la lay la Seydina
Rasulullah, lay lay la la.
Sa lépp Yàlla na yeex. Bis bu ñuy génn àdduna itam loolu moo ñuy gunge. May laaj mbokk yi, bi ngeen xàmmee ba léegi gëm Seydina Limaamu, ñaata mélodie, ñaata air, ñaata leer ngeen dégg? Kenn dàquñu musique, kenn dàquñu musique. Daldi ñuy jox
baatu tawxiid, baatu ixlaas, loolu mooy baatu laa ilaaha illallah, gëm xayrul anaam. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha
naka ñëpp wax illallah,
laa ilaaha illallah, laa ilaaha. Imam Saxir ne laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha
illallah,
ay waay, laa ilaaha illallah, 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 laa ilaaha. Loxo yee, laa ilaaha illallah, laa ilaaha. Loxo yi ca kaw a kaw, laa ilaaha illallah, laa ilaaha. Loxo yi ca kaw a kaw, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Déggal loolu rek.
Laa ilaaha Illa la maam Limaamu yaay Sayyidul anaam.
Ba ci yàgg. Mu naan ko laay laa.
La ilaha illa la.
Na ko ñëpp wax. Ban musique moo ko dàq?
Rabbana la
Na ko ñëpp wax.
Allahu rabbana la Allah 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 hasbuna Allah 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 rabbana la ilaha illallah.
Ba ci yàgg.
Allah
La ilaha
illa la la ilaha illallah. Yàlla yaay buur bi fi dul jóg nanu gëm Seydi Limaam.
Billaay la
ilaha illa la la ilaha illa la. Yàlla yaay buur bi fi dul jóg nanu gëm Seydi Limaam.
Billaay la ilaha
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaay buur bi fi dul jóg nanu gëm Seydi
Limaam.
Ay maam
Inna dunya jifatun, xaj yu bon yi ñoo koy xëccoo, duñu ay xaj, duñu ay
tan, nanu gëm Seydi Limaam.
Billaay la
ilaha illa la
la ilaha
la ilaha illallah. Yàlla yaay buur bi fi dul jóg nanu gëm Seydi Limaam.
nuurihi
Ay maam la ilaha
illa la, la
ilaha illa la. Yàlla yaay buur bi fi dul jóg nanu gëm Seydi Limaam. Ay maam la ilaha
illa la, la ilaha illa la.
Yàlla yaay buur bi fi dul jóg
nanu gëm Seydi Limaam.
Billaay la ilaha illa la ilaha. Seen xel na dem ci Seydina Limaamu
yaay
alayhi salaatu wa salaam.
Dul jóg nanu
Cheikh, est-ce que xam nga ni suñu waa ji waxtu wi temb mi ngi woon ci mitti ji? Bàyyi laay alayhi salaatu wa salaam, waxtu wi temb mi ngi woon ci mettit wu tar. Ñun reer nañu ba suur, sol suñu yére yu rafet, yéeg suñu oto ñëw. Waaye sang bi Seydina Limaamu bi ñuy waaji julli korite mi ngi ci mettit wu tar. Nañu ko bàyyi xel, nañu ko bàyyi xel. Waxtu wi bàyyi laay mi ngi ci mettit. Bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci mettit.
Waaye mitit wi li muy tar tar, mi ngi ñuy bàyyi xel.
Yàlla yaay
Bàyyi laay, mitit wi li muy tar tar, mi ngi ñuy bàyyi xel. Jibril laaj na ko luy sa mbébét, mu ne ko sama xeet. Bàyyi laay, mitit wi lu muy rëy rëy rëy, mi ngi ñuy bàyyi xel. Bi ko Jibril ne loo bëgg, luy sa mbébét, mu ne ko sama xeet. Kon ñun nañ ko bàyyi xel, nañu bàyyi xel bàyyi laay, nañu bàyyi xel bàyyi laay. Bu kenn jaar ci yéen di yeb bàyyi laay, bu kenn jaar ci yéen di yeb bàyyi laay. La ilaha illallah.
Yàlla yaay
buur bi fi dul jóg
nanu gëm.